Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu ñëpp te di ziyaar ñëpp, di ñaanal Yàlla jàmm ñëpp, di ko sàkku si ñëpp, di ñaan suñu Borom defal leen jàmm, defal ñu ko ci barkeb Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barkeb awliyaaw yi ak saalixiina yi turan xaasatan, ci barkeb Mawlaana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo, barkeb Tuubaa Saïd, barkeb xalifaam mbootam ak soroom ak sekkareem, barkeb laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di jël message bi di ko yónni ci ki nga xam ne moo jiite tey Sénégal, di président Macky Sall, ak mboolem gouvernement bi ñi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam. Di leen wax ne delloo si leen seen xel te xam ne nguur ak Yàlla rek moo dul jeex. Askan wii tànnoon leen ci seen biir, ngeen bokk ci ñoom, ñu wóolu woon leen, jiital leen. Ñoom ñooñu ñoo xëyaat tey wane ay firnde yu bari yu dul jeex ne dañoo doyal ci yéen. Te it bañ koy wane dafa ànd ak ay argument, ndax li tax argument yu leer la àndal, la taxoon ñu fal leen dafa wuuteeg li ñuy gis ci yéen. Kon yàgg na maa wax ñi la wër, yow njiital réew mi, bàyyi leen xel, ndax seen bopp li ëpp ci ñoom moo leen fa teg ak seen poos. Su ko defee nag réew mi ngeen delloo ci seen xel te xam ne peuple bi mooy doole réew mi. Su ngeen xëccee peuple bi xëcc international, àddina bi yëpp gis li xew ci élection yi ak ci caravane yi, ñu wëlbatiku tey ñu gisati li xew lu yem ni RTS. Journaliste ya fa nekk sax mën ngaa wax ne bëgg nañoo liggéey ndax ñu ngi wane ay signes, waaye lu mel ni directeur ba ko jiite di woote ca biir télé ba, di woote ne buñ joxe résultat yi, te réew moo xam ne dafa am li ñuy wax démocratie, dañoo war di wane lépp muy leer, ñuy wax lépp muy leer, rawatina lu ñëpp bokk, warta am lu ñuy lëndëmal ak kii. Ma ne delloo si leen seen xel te fas yéene ànd ak ñii ngeen ko séqal, fas yéene seet nu ngeen di def ba liggéey ak ñoom, te boole seen bopp ci nit ñi, delloo si seen bopp ci nit ñi. Lii mooy dëgg de, lii mooy dëgg. Lii xeeñ neexut, lii xeeñ neexut de. Jàmm nag moo gën lu dul jàmm. Fexe leen a xam ne, fexe leen a xam te xam yëg bu wér ne li xew ci campagne yi ñëpp gis nañ ko, li xew ci wat yi ñëpp gis nañ ko. Njàng mu rëy ak njàng mu gudd mënta tax kenn gën a muus kenn. Làkk ay er yuy rulleeg leneen a ci yem. Delloo si leen seen xel te xam ne fii am na ñu fi jiitu. Senghor a jiitu ci réew mi, banc boobu nga toog fa la toogoon, dara mënu ko fi woon a teree jóge, jóge na fi. Kim fi baawoon teg ko fi ne moom la wóolu woon it, dara mënu ko fi woon a teree jóge, jóge na fi. Ki ko fi wuutu woon moom it jóge na fi, dara mënu ko fi woon a teree jóge. Te mbooloo mi la fi teg ñoo ko fi jële woon. Mbooloo moomu tey ñoo wëlbatikuwaat, ñëpp gis nañ. Mbooloo moomu ñoo taxaw ne doy na, bul xëccoo ak ñoom. Bi ngay ñëw ci Mawlaana Serigne Modou Mbacke Diallo borom Touba Saint radiyallahu taala anhu, di ko wan teggiin ak yar, ba muy wax kàddoom yu rëy yooya, di ñaan boromam, di la xaasal. Jàmm, jàmm, jàmm nga indi woon de, jàmm nga indi woon, jàmm nga indi woon. Kon nag réew mi fi nga ko jëlee, delloo sil sa xel ba booy dem di ko fi ba, nga ba ko fu ko gën a baax, fu ko gën a rafet. Loolu mooy loo xam ne wéyu la wudul jeex, wéyu la wuloo xam ne nii du dog ba mukk. Waaw, képp ku war a wax nag waxoo dëgg, wallaahi alazim da nga bëgg a wax mu tëla. Waaw, te yii xew ak yi tax population bi sanctionné mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa gouvernement, loolu mbir la yu nekk ci biir gouvernement bi ak ci yéen. Su ngeen ko xoolee gis ko, nit ñi dañoo wëlbatiku jox leen seen doole juñ bokk ñoom ñëpp, ngeen wëlbatiku doole jooju di leen ko xeexee. Demit bam jeex, kenn mënta wax lépp, waaye lépp ñëpp ko gis. Ku fi wax dëgg ak ku fi dul wax dëgg moo fi ne. Su ko defee nag delloo si leen seen xel mu rafet, ngeen rafet ci lépp neex a réglé. Ñii ngeen ko doon xëccool, ngeen fexe seet nu ngeen di def ba liggéey ak ñoom, mënta ñàkk. Ngeen fexe ànd, ànd àndub dëgg. Waaw, xam-xam bu bari du yëfi de, jàng mu sori du jàng ba doctorat ba géeju yëpp ci wàllu diine ak ci wàllu Yeneen fànn yëpp du problème bi. Njub lañ soxla, mandu lañ soxla. Lii moo manqué, mooy problème bi. Kon nag ku war a wax na nga wax, te ñëpp gis nañ li xew. Message bii nag maa ngi la koy yónnee, di ko yónnee sa gouvernement bi yëpp. Waaw, man la Serigne Hamidou Diallo Ibnu Serigne Modou Mbacke Diallo mi nga ñëwoon moom borom Touba Saint ci 2007, mu taxaw wax la kàddu gu rëy ci biir mbooloo ci Saalum, ñëpp di ko dégg. Bu dee benn fan la da nga ko yilif Sénégal. Nga nekkaat ci ay jafe-jafe, man may wër ànd ak ay kilifa di la wër ngir soutenir la. Sëriñ bi, delloo si sa xel. Lu dul jeex amut, lu nekk dafa am àpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.